Fenloo nañ sëriñ, fenloo nañ kilifa, fenloo nañ président, fenloo nañ magistrat, fenloo nañ juge, fenloo nañ administration, fenloo nañ ñëpp. Max yëpp ñoo wadd pour daaneel Ousmane Sonko, te ba tey daaneel guñ Ousmane Sonko. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, ci seen chronique comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori, dañuy wax bàkk bi: doo lay jën ndox la, doo lay saxaaraay la, mais doolee site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ne yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk ndax am na ci solo lool. Dee leen aimer vidéo yi, dee leen partager vidéo yi, mais dee leen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Mais nag balaa ngeen di mën a joxe xalaat yi dëgg, dee leen seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax vidéo yu guddul, vidéo yu gàtt la. Waaw, donc mooy tax xalaat bi pertinent. Mais des fois ma lire commentaire yoo nga xam ne borom comprendreul wala liirul, dégluwul message bi ba mu jeex, titre bi rek lay tontu. Di nuyu Bouna l'international, borom je réclame 1 million d'abonnés pour Kona le véridique. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Maa ngi leen di nuyu nag, di nuyu patriote yu nekk New York yëpp, ah, di nuyu ñoom Cheikh Anne, ñoom Grand Tunkara, ah, ñoom Grand Malan et patriotes yi ma xam ne dalal nañ ma fii yëpp ci États-Unis. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di bëggee patriotes yi nekk si àdduna bi yëpp. Focus, le combat continue. Di am message yu mooy joxe bu gàtt ci ñi nga xam ne ñu ngi may interpeller: Kona, ñun dañoo découragé, wala boo Kona ñun amatuñu pexe, wala dañoo nii lu ñu bëgg a def nii, Ousmane Sonko, décision bi gars yi jël démb, kase bu kii bi nana nana nana. Gars yi, dama leen di xamal ni leen nit ki boo bëggee lu baax da ngay nangoo sonn, boo bëggee lu baax da ngay nangoo am patience, parce que la patience est le secret de la réussite. Dégg naa suma frère Tafa Mbër naan découragé n'est pas patriote. Effectivement, gars yi, li ñuy xeex yombul, li ñu bëgg yombul, li ñu teg yombul, te li ñu bëgg ay njariñ kese la, te njariñ ku ko bëgg da ngay nangoo sonn. Kon nag gars yi, coono yi yépp coono yi bànneex lay doon. Man sama cas personnel daf ma ko wan: nit ki boo nekkee ci dëgg, gëm ko, Yàlla da lay jàppale. Loolu moom man lu ma leen ci wax war ngeen maa mën a gëm. Nit ki boo nekkee ci dëgg, gëm Yàlla te wóolu ko, xam ne njariñ ak lor ci loxo Yàlla rek lay bawoo, wallahi jàmm ngay am, te lépp lu la waaye yéene lu dul jàmm day sonal boppam. Te man lépp lu ma dëggu dëggu ak lu ma am am conviction ak lu ma am am gëm-gëm, Ousmane Sonko moo ma gën a dëggu, moo ma gën a am conviction, moo ma gën a bëgg Sénégal, moo ma gën a gëm Yàlla, moo ma gën a jàng Alxuraan, moo ma gën a jege Yàlla. Billaahi, ñeme naa ko waat. Kon man su ma amee yaqin nii lépp lu ma Yàlla dogalul ci man ak lépp lu may xeex dëgg la, Yàlla di ma ci suturaal, di ma wan ay résultats, ma di ko gis. Sasumaak nag Ousmane Sonko, asumaak projet bi, antu asumaak patriote yi nekk ci kaso bi, asumaak patriote yi génn àdduna, asumaak ñi ñàkk seen liggéey, ñu lor. Kon gars yi, fii lenn lu fi ñor ban koy màcc amu fi lu dul di wër-wërloo. Gars yi ñoo xamante ni nii dañ daan tër di rendi, léegi yor nañ paaka bu ñaw, ah, te am nañ ku yor nañ ay rendikat, mais tër nañ, mais rendi mutaleen. Karim Wade tëruñu ko fi rendi sans excès dans le calme. Khalifa Sall tëruñu ko fi rendi sans excès dans le calme. Moins de 3 mois des élections, baanaka presque pendant 4 ans xaw ma 3 ans, ñu ngi bëgg a ñuy tër Ousmane Sonko bëgg koo rendi ba moins de 3 mois ou 4 mois des élections, ba tey mënuñu koo rendi. Léegi ngeen naan da ngeen di décourager wala da ngeen di tiit wala naan est-ce que, c'est-à-dire di am suspicion. Mais non, te gars yi nag, wax dëgg Yàlla, amul benn effort bu ñu tegul ak benn campagne de diabolisation bu ñu tegul ak benn, amul lenn lu ñu bàyyi ngir éliminer Ousmane Sonko avant waxtu wi. Te ba tey Ousmane Sonko il est tey la gën a dund, tey la fi gën a ne. Ba tey jii dañoo jël lépp luy administration ak lépp luy loi ak lépp luy lu ñu doon mandargal, dóor ko ci suuf ngir bëgg a atteindre seen objectif, te ba tey atteindre guñ ko. Mais qu'est-ce qui est à lan ban découragement wala ban xëy na nag di bëgg dara te jotagoo ci dafa metti.
Xëy na mën na bañ a doon décourager sax, mais yàkkamtee jot ci li nga bëgg la, yàkkamtee dégg li nga bëgg a dégg la, yàkkamtee libre, yàkkamtee am li nga bëgg, yàkkamtee dépasser niveau bi ñu nekk, parce que instant bi dañu sonn ci caaxaan beeg wër-wërloo beeg doo dàq bi. Vraiment sonn nañ ci, ndax dañoo nekk ci dëgg, am dëgg, ñu war ñoo jox suñu dëgg, ñu ne duñu ko jox, duñu wër-wërloo. C'est très normal nga yàkkamti cee jot ba mu nuru découragement ci yow. Waaye nag ay ndam kese lañu nekk di am, ndax dëgg nga am ko, ñu xañ la ko, waaye ba tey ñoom décision bi la ñu bëgg ñoom mënuñu koo am ci yow ba di ko wër-wërloo. Kon nag gars yi, man pour man confiance moo war a gën a am que di décourager, parce que tey li am ba am ba am ba am pour éliminer Ousmane Sonko, lépp loo xamante ni tey dëgg la woon ci réew mi, dóor nañ ko ci suuf pour jéem a éliminer, te mënuñu koo éliminer. Képp koo xamante ni nii tey jii, exemple laa leen di jox, exemple pour éliminer Ousmane Sonko, fenloo nañ sëriñ, fenloo nañ sëriñ, fenloo nañ kilifa, fenloo nañ président, fenloo nañ magistrat, fenloo nañ juge, fenloo nañ administration, fenloo nañ ñëpp. Max yëpp ñoo wadd pour daaneel Ousmane Sonko, te ba tey daaneel guñ Ousmane Sonko. Fenloo nañ ay sëriñ, dem nañ ci ay sëriñ di fen, di fenloo ay sëriñ, di fenloo ku ñu mën a doon pour lan? Pour am dëgg wala pour rendi Ousmane Sonko. Te ba tey Ousmane Sonko tey la fi gën a ne, ñu tëj ko kaso, tey la fi gën a ne, tey la gën a wax ci moom, tey la fi gën a nekk. Ba tey décision bu ñu mënti jël ci moom, maanaam mënuñoo décision bu définitive bi nga xam ne moom la ñu soxla, ñemewuñ, maanaam dañ naan tànk bi tàllaluñ ko dam, maanaam bankuñu ko. May nag tànk moom day tàlli baa mu bank baa ñu damm ko. Ñoom nag fi mu toll nii foofu lañ toll ak ñun. Kon wër-wërloo lañ nekk boo xamante ni ñoom am nañ seen bëgg-bëgg, te heure buñ ko musaan a bëgg ñeme koo def, waaye fi mu toll nii falfaañe nañ bépp loi te ñemewuñ koo def, taxul ñu mën koo def. Loolu rek ay wax la. Léegi nag li fi may ñëwee nag ci fenloo nañ ay sëriñ. Xam nga tey ndam bi ñu am sax yéen da ngeen koo xamul, parce que dafa am ay maanaam système lañ doon xeexal. Système bi dem na ba juge bi buy àtte ñemeetul àtte li nga xamante ni moom lañ koy sant nam ko bëggee. Tey ku ne xam na ni Cour suprême la mu bëgg mënu koo def te defu ko, te pourtant xam ngeen li mu bëgg, te pourtant lu ñu musaan a bëgg def ko sans excès dans le calme. Ku ne xam na ni tey jii bépp man maanaam ŋànk ci nguur gi li ñu bëgg ñun ñëpp ñëpp xam nañ ko, mais ba tey jii am nañ jafe-jafe def ko. Sëriñ ya daan intervenir nga xam ne ñoom lañ daan wax ni ñoom nangam ak nangam dañuy fanaani aras, dañuy fanaani fii, nga leen di xool ak seen caractère, ñuy ñàngal dagg seeni oo, ñuy garaaw garaaw lu di muuru, ñu leen di jiiñ yàlla demi yàlla wala sëtu yàlla. Tey jii dañoo lokk Sénégal, ñii naan sax tëju, tëj leen ma, làq leen ma, mënatumaa wax bu ma kenn interpellé. Te mars 2021 rek moo ci mujj. Ñoo doon malaaka malaaka lu fii yónnee jóg wax, daw nanu, te ba tey lu nu bëgg ci Ousmane Sonko mënuñu koo am. Daw nañ tëju fatu, te amul benn sëriñ tey bu mën a yëkkati kàddoom joxe ndigal bu contre Ousmane Sonko nit ñi appliqué ko. Da ngay mujj tëj sa làmmiñ. Te bu njëkk nag wax dëgg yàlla, sëriñ si ku ñu bëggoon a suul xëy suul la, du bu ñu xëyee ci yow duñu gont. Mais loolu projet la boo xamante ni dafa tegu mentalité yi yeewu, kenn mënatul influencer kenn ci kenn. Mën ngaa nag def say ñaawteef, mën ngaa def say dil yow en tant que sëriñ, yow ak nguur, nga am pouvoir boo xam ne yàlla moo la ko jox wala nga donn ko ci say maam, nit ñi naw la ci loolu, nga jël ko def ko instrument di ko xeexalee nguur gi comme ni ñu def en mars 2021. Bàyyi leen, ndax bu ñu bàyyee du sa jëmm yow, waaye ci sa barke maam moo tax ñu bàyyi. Ñaan naa leen bàyyi leen, ñëpp yaakaar ni jàmm moo la yëkkati, ndax sax jàmm la war a yëkkati, ndax ña nga donn jàmm réew mi rek moo leen ñoroon. Ndekete jàmm réew mi yëkkatiwu la, jàmmi benn minorité, benn système moo la yëkkati. Nga ñaan toroxlu do dellu ay nga fekk ay ndaw yu gëm yu nangu, ku mel ni Ousmane Sonko daa di nangu joxe. Tey nag dëgg war a am, ñu jàpp nit kooku di ko toroxal, di ko traîner dans la boue, jàpp ay nitam tëj ci kaso, même bu dul sax mbiru Ousmane Sonko. Jamono ji képp ku ne yow Yaa fi nekkal amirul muminin yi. Képp ku ne yow kilifa diine nga, kilifa diine, kilifa diine nga ne kilifa diine mooy lan? Mooy le représentant des kuy représenté jullit yi, maanaam ku représenté yonante bi ci kaw suuf. Jamono jii réew mi nga nekk, ñii di dee, ñii di dee ci géej gi, ñii di jaar ci yoonu suuf bi, ñii di torox, ñii di tëj leen ci kaso bi. Situation bi rek moom mayul kilifa diine mu ne damay noppi. Billaay wallaay wataalaay, Sénégal li ma leen wax loolu laa leen waxaat, wax naa leen ko. Ngeen di ma lekk ak di ma jéem a jéem a alag ak di fen, di jéem a teg seeni teg ba ma génn Sénégal. Dañ koy continuer di ko wax te ñeneen nag koy continuer di wax. Sénégal amul kilifa diine, ay kilifa tarixa ñoo fa nekk. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonante bi. Li ñu gëm moom mooy seen secte yooyu ñu nekk. De sukkandikuñ ci diine, sukkandikuñ ci sariya. Ànd ak gëmul dara juif moo leen gënal ànd ak seen moroomu jullit bi nga xam ne bokkut ak ñoom gis-gis ci wàllu tarixa. Billaay wallaay tallaay, xool ko rek ci oustaz xawma Assane Sall, Omar Sall la xawma, mu ngi noonu ñu jàpp ko ne dañ koy jeel ci kaso bi. Tey xaala laaw xaala rasulullaay wax, même bu fekkee dafa dérapé, waroon nañoo jomb ñu naan imam wala oustaz ay tarixa ak ay affaire u nes loo xam ne jàqul dara ci diine ji, ay affaire um pic tax na ñu jël ay imam ku mel ni imam wala koo xam ne yéen a bokk benn ashadu an laa ilaaha illallaah ngeen koy traîner ci kaso yi. Te pourtant mën ngeen a def ak koo xam ne du wax asadu an laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, koo xam ne franc-maçon la wala juif la, parce que Macky Sall mi ku mën a def ak moom wala def ak oustaz am Assane Sall. Ku Macky Sall Omar Sall, ku Macky Sall di jooyloo ngay di ñëw sa kër ngay jooy, Macky Sall mi nga xam ne ba ñu caricaturé yonante bi moo dem na man je suis Charlie, ku mën a def ak moom war ngaa mën a def ak oustaz Omar Sall. Mais gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonante bi, dañuy puukare, dañuy dund ci turu askan wi. Tey nag bu ñu demee ba ñoom ñëpp li sama papa sa ki waay sëriñu kii bi Samba si Fay bi, ma papa Mahidine Samba Diallo, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Bi mu ne fi mu toll nii sëriñ yi ñu ngi mel ni dañoo gaañu, mu ngi mel ni sëriñ yi ñëpp a dee. Sénégal fi mu toll wax jooju tey la gën a tey, mu ngi mel ni Sénégal sëriñ yi dañoo dee. Ñii di demander excuse naan damaa fatu ñu indil leen gaynde. Non, Sénégal moo bëri farce, Sénégal moo bëri farce. Mais heureusement ba nit yi yeewu nañu, nit yi xam nañu seen caaxaan yi ngeen nekkee. Dañ leen a ruus, dañ leen a ruus ci seen maam ya. Mais nit yi xam nañ ni du ngeen dara, tekkiwu leen dara, yéen a mujjee puso mu réer seeni loxo. Sénégal mu ngi mel ni amatul kilifa ci réew mi. Bañ na ko sax ba ñenn ñi moom dañoo demander excuse ne dañ leen tëj, nañ leen tëj parce que instant yi tal ba balaa may dee nag ñu naan ñoom taluñu seen affaire àdduna yi quoi. Ba buñ bëggee daw génn naan di taluñu seen affaire àdduna yi seen te ñoom ci àdduna lañ nekk. Bu koo ci gis ay verre 800 000 lay sol, jasneeru jasneer bu wow kongu ci àdduna. Est-ce que dégg di war kat-kat boo xam ne yor jéeg joo xam ne yor kër yu rafet yoo xam ne te buñ bëggee daw génn naan ñu non ñun dañuy fatu quoi parce que mbirum àdduna yi ñoo xorom waaye. Donc arrêtez d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Vous avez failli votre mission en tant que chef religieux. Kon gars yi li ma leen di wax mooy ñun am nañu ndam, ndax dëgg mooy ndam te am nañu dëgg, te tôt ou tard ndam li dañ koy am. Incha allahu rabbi Ousmane Sonko mooy doon président en 2024. Lii man maa leen ko wax, ndax bu demee ba ña daan sànke, ña daan lore, ña nga xam ne seen xëy xajul woon ci kenn, ñuy xëy di gont ci Ousmane Sonko ba tey mënuñu ko éliminer, muy nguur ak sëriñ si. Ba mujj gi sëriñ si ñoom dañoo mujj fatu moom, faatu moom, daal di tëj seeni buntu ne bu leen kenn interpellé ti ndax amatul lu nu wax. Nguur gi dem na ba magistrat bu mu ut rek, bu mu ko defal li mu bëgg rek nga koy xool xoolaat ko. Kon yooyu yëpp ay acquis la yoo xam ne ñu ngi koy am. Kilifa yi tamit dañ daan yëkkati seen kàddu di yàq ku leen neex. Tey jii ñemeetuñu yëkkati kàddu di wax ci kaw kenn, kenn mënatu fee yëkkati joxe fi benn ndigal boo xamante ne ni arrangé wul Ousmane Sonko. Moo waral ñu fatu. Waaye bu leen leeroon ni suñu yëkkatee seen kàddu wax wax bu arrangé wul Sonko, nit ñi jëfe ko, def nañ ko bu yàgg. Mais da leen leer ni mënatuñoo wax lu neex nguur gi parce que nguur gi askan bi gedd na leen. Mënatuñoo waxit loo xamante ni day tax Ousmane Sonko am jafe-jafe. Sinon ñoom ci boppam la ñuy fekk fa nu ne. Moo tax ñu mujj tëj seen buntu yi. Te yoreel nañu bor Ousmane Sonko, yoreel ko bor askan wi, yoreel ko boru nitu dëgg yi, mënuñu leen fay te duñ leen fay. Léegi nag fi may daanelee te ngeen koy laaj ci commentaire yi, ku la yoreel bor fii ci àdduna daa di reconnaître wul sax bor bi balay fay, kooku de bu la yorelee bor wala mu dig la dara wala mu assuré la dara wala mu yaakaar loola dara ëllëg soo ko gëmee gémmiña la jàpp.
Kon nag lii mooy wax bi, amul lenn lu ñu war a delloo ginnaaw, delluloo ginnaaw, lu dul ñu yëg nii ñu ngi am ay ndam, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk autour bëgg a toroxal, bëgg a lor Ousmane Sonko ak projet beeg askan wi yëpp, doole ji ñu yor yëpp teewul li ñu bëgg a def sottiwul te mënta sotti, te dañ koy tiim nii mënuñu koo jëfe, te buñ ko mësaan a tiim jëfe ko ci ay seconde te bal du tàkk. Boobu ba tey pendant presque 3 ans ñuy jéem mënuñu ko, ba tey jii ñuy continuer di wërlërloo ak ñun ci àdduna bi, l'opinion nationale internationale xam nañu ni Ousmane Sonko moo am dëgg. Kon nag lii ay acquis la yoo xamante ni am nañ ko, te it ñoom seen lëkkaloo bi da daan détruire képp ku ñu bëgg a détruire ci ay secondes, waaye lëkkaloowu système beeg sëriñ si wala boog mafia politico maraboutique bi def nañu lépp lu ñu xam pour mën a détruire wala pour mën a changer li nga xam ne mooy xew biir Sénégal. Mais tey la gën a am, tey la ñuy gën a am pas-pas ci Ousmane Sonko, tey la gi ñu gën a am pas-pas ci taxawaay Sénégal changé, tey la ñu gën a bëgg réew mi mu suppiku, tey la jeunes yi gën a taxaw. Kon nag loolu ay acquis la yu ñu war a téye, daal di focus, gën a continuer ci li nga xam ne mooy l'essentiel. Jaa ngeen jëf gars yi, lii laa ne woon lu gàtt laa koy partager ak yéen. Su ngeen amee beneen xalaat bu dul bi ma am, def leen ko ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.